Waxtaan ba juboo ci li mën a nekk, ñu doxal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, grand serigne Pape Ibrahima Diagne. May dellu rek di fàttaliwaat ñaar. Sunu jataay wii ñu nekk mooy dialogue national bi président Macky Sall oote tey ci 26 février 2024 fii ci Diamniadio. Di dellu rek di sàkkuwaat ñu dimbali ma rek ci tënk, parce que li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li, waaye ubbi nañu ay waxtaan yoo xam ne suba la ñu koy xóotal. Jataayu tey bi moo doon rek ubbi pour mën a fekkee bokk yëy yàbbi tuuti, bu subaa ñu xóotal. Maa ngi sàkku vraiment ñu dimbali ma ci gàttal bi, parce que ñu war a jël kàddu des na ab lim, te bu doon sunu sago, bu ñu weesoo foofu, war nañu mun may le président de la République jataay pour mu génne synthèse bi, joxe orientation pour ñuy liggéey suba mu gën a yaatu. Naka noonu damay woo sunu mag di sunu sëriñ Ahmed Khalifa Niass, nga xam ni moom it réew mi xam nañu ko, ñëw mu joxe ci ñaari kàddu yu gàtt, di ko jégalu ci ni ñu koy indi. Na sëriñ bi, kàddu gaangoog fii, yow yaa may remplacer. Niass, Niass.
Waaw, mbooloo bi, salaamaaleykum. Président, salaamaaleykum. Waaw, comme da ngeen a jaaxle nag, te ba pare gars yi lay jaaxle, ma wax leen luy dindi jaaxle. Nga julli, ndox moo koy fondement, mooy ndox mi ngay jàppee. Dana dem ba nekk ñeenti ràkka, waaye bu ñu demee sax ba ñeenti ràkka yi jeex, ñaari sujjóot yu mujj yi jeex, ngelaw a koy yàq. Ngelawal moo koy yàq walla? Waaw, bu ngelawal amee nag, jàppaat julliwaat. Gaay yi nag lu ñu wax, ñu ne déedéet, nañ julliwaat rek, jarul jàppaat. Téere yi ne déedéet. Ndox a koy defar, ngelaw a koy yàq. Ngelaw li mu tuutee da koy yàq. Kon jàppaat julliwaat, lan mooy jàppaat julliwaat? Parrainage aat, constitutionnel aat, ba mu lépp am. Parce que am na ñu génn te waruñoo génn. Te Yàlla wax na ci Alxuraan ne: fii samuumin wa xamiimin wa zillin min yaxmuumin laa baaridin wala karimin. Bu ci karim ba bokkul du baax. Man nag ñaara ma tënk. Benn bi, extrémisme, ci laa juddu, ci laa màgg, ci laay dee. Bu ñu jaaree nii ma jaar nii. Man su fekkee ne da ngeen ma laaj date, passation de service bi, xam nga fu mu baax, mars 2027. Li tax ma wax ko, goudron bu yàqoo duñ ko defaraat ci ñaari fan. Parce que diggante 2021 ak tey, depuis mars 2021 ak tey, ñu ngi yàq république yi, di dëbb institution yi, di saaga sëriñ si. Te gis ngeen, bu ngeen sàgganee ba ñàkk ci dialogue bii, ñun sëriñ si ñoo leen di àtte. Xaw ma Tuwaa lay doonam, Tiwaawanam, Kaolack, mais da ngeen di ñëw ñu àtte leen. Waaw, ñun la sëñ bi, le président doon wax ne am na force yu organisé. Force yu organisé pasoon nga am benn xalif général, bu fukki xalif général wootee rek ne lii la, muy lii muy jeex. Ah kay, loolu la de, parce que yéen politique yi, ba ngeen fi nekkee da ngeen ñëw bokk jàllale ñu son nañu ñëw ba fu ma jaar gendarme yéen ma du fii sama romb doom yow romb la way monsieur le ministre. Xam nga yéen ñu bàyyi gannaaw, ñun mën nañ ko yor, ndax Iran yor nañ ko, ñu nga yor bombe nucléaire, Maroc nga ko yor, ñëpp ay sëriñ ak i sëriñ. Li am solo nag mooy président, yàqaluñ la, réew mi lañ yàqal. Te réew mi da nga koo jox sa parole, sa bakkan, yaay premier soldat, yaay premier soldat. Ma ne boo ñemewutoon a fetal kon Casamance ba tey mi ngi tàkk. Waaw, parce que jo doon xeex yaa leen jox nga naay fital leen, ñu ne ñemewuñu ndéem fii, nga ne dem leen fa. Am na yoon sax dangaa yor dugg ci front bi te kenn xamu ko. Waaw, am na. Waaw, dama ne bu doon tukulóor ma leen Macky dogata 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 xaamaay dogata. Waaw, kon nag mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, Seydina Aliou dey ba waa ji ñëwee daf ko ameel bor, fayu ko, bañ ko ooyee tribunal dafa ñëw toog. Kon nag su fekkee ne am na ay ñu li ñun ñuy liggéey ci tribunal, buñ leen tuumaalee, Abdou Mbow mën naa xam ndax daf leen di setalam, daf leen di ñàkk a setal. Waaw, bu leen setalee ñu ne ko Mbow noonu la. Ah, bu leen setalul nag, ku setul doo mën a àtte. Xanaa lu raw loolu, chauffeuru président bi képp, chauffeur bi laa wax ne léegi bu ñu ñëw gars yi filmé woon ko, ñëw ne jinne mi ngi nii, waa ji di ko jox 1 million, ne na ko dimbali pour mu ñëw nga jox ko audience. Ci saa si chauffeur bi dañ koy dàq, dootul dawalal président wala. Waaw, dem chauffeur moo mënta dawal bu setul. Wax wala nag koo xam ne boo àttee c'est fini. Yëf yi daal, réew mi, jàmm ji nga xam ne moom lañ bëgg a yàq, bëgg a profiter des périodes vides entre une passation de service et une prise de service, c'est là où il y a le danger. Ji nga doom, xam nga fu muy dee? Buy juddu. Fuy juddu ni nga koy génnee, buñ ko génnee du baax rek du juddu wala du ngeew, te bu ngeewul dara du baax. Affaire bi foofu la yëf yi nekk. Yow président Macky, mën nga ma seede, am nga fi 12 at, benn yoon laa ma sa toog yow audience ci te Mohamed Dionne mi moo ko indi. Boobu ba léegi ñaarul. Te bu loolu noonu nga ne ma recevoir na nangam yoon, te nit ñi foog nañ ne booy jàpp julli sax dag ma laaj ndax maa ngi jàpp te ñëw pour boo ma jotul, te loolu amul. Te yow xam nga ndax man danga may jox daraam déet? Xam nga ko, xam naa ko. Man sax maa daan joxe. Ah kay, maa daan joxe, mi ngi nii, maa daan joxe. Man waxuma dara pour sama bopp, waaye Sénégal gii man toog naa, gouvernement États-Unis ooma ndaw suñuy wax jindaay ci département d'État, ñu ne ma dañ lay nommer ambassadeur itinérant. Ma bañ. Zalmay Khalilzad, poste bi ñu ko jox, man bi ma bañee lañ ko ko jox. Waaw, ku mën a am nekk ambassadeur itinérant Amérique? Ma ne ko non, parce que Ablaye Wade vient de nommer il y a 2 semaines, te du ma bàyyi Sénégal ngir Amérique. Président, sama mbokk sëriñ sëpp, ceeb lañ lay ñaan ak diw ak suukar ak tamaate ak jiw gerte ak engrais ak faju ak ordonnance ak aji Màkka ak umra ak lu ñu gàmmoog lu ñu ziyaara. Est-ce que mos ngaa jot sama leetar? Mosoo koo jot, mosoo koo jot. Ndax man loolu dama koy jënd di ko joxe. Ah kay, réew maa ñuy déglu, te boo waxee ñu foog ne log a tax. Man log indiw ma, dialogue ma indi. Waaw kay, Kon nag wa maa ubarri'u nafsi. Président, xam nga yow lii sa problème. Am na ba ñuy xale tàngal buñ daan macc bu tudd forox neex. Billaahi, forox neex la yàq. Forox neex, xale yi loo wax rek forox neex jënd dafa neex. Buñ koy tàccamte ko duñ bëgg mu jeex, bu jeexee ñu bëgg beneen. Boo fi defuloon dara dañ leen monsieur le président, au revoir. Au revoir moo gën a yomb lii yëpp. Booy see ñu xar ci suñu tànk bakkan ji nga fii àll bii fii lii nga fii def, ñi la fi jiitu buñ ko defoon doo ko fi fekk, kon leneen nga fiy def. Yow defal nga ba defal ñi ñëwagul, defal nga cinq génération ci kanam. Mais man daal Alaaji Ibrahima sama mag ju baax ja wàll yu waxam gannaaw lay des. Ba mu laajee ñu ne ko Macky dernier délai Sénégal mooy 25 de février 2024. Mu ne nii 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 teen xool, xaw ma nag fu mu doon xool. Ba mu yàgg mu ne déedéet, date boobu ngeen wax du ma fi fekk de, waaye bu weesoo dana fekk ba tey Macky fi nekk. Président Macky, man du ma comme du ma la gis, du ma la déey, fii laa lay déey. Gis nga li defar réew mi mooy yëfi ñaar rek la. Maanaam benn kii inclusive. Inclusive nag ñaar rek mooy tax mu inclusive: d'une part Macky Sall, d'une autre part Sonko. Ñu wate Macky gagné, ñu continuer.
Jërëjëf sëriñ bi, maa ngi jéggalu parce que dafa am ku waroon a wax ma fàtte ko au titre de la société civile. J'invite monsieur Babacar Ba à venir prendre la parole au titre de la société civile. Dama fàttu, maa ngi ciy jéggalu. Monsieur Babacar Ba est invité à prendre la parole pour 2 minutes. Vraiment di sàkku ñu dimbali ma ci rek. Temps bi njatt na ma lool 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 lool. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ma rek.